Yow dañu fay fekk ginnaaw ba ñu la nuyoo ba noppi, ndax mën nga ñëw ak ñun ci situation marché Thiaroye tey?
Jaajëf, jaajëf Alaaji Baye Cheikh, fay naa la bu baax a baax, di nuyu téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias. Ni nga ko waxee noonu la, boobaak léegi ñu ngi topp kon fii nii ci banlieue bu Ndakaaru. Tey nag ñoo ngi fii nii ci marché bu Thiaroye, lépp nag ngir toppal leen dogal yi nga xam si njiitu réew mi di président Macky Sall jël na ko, xool ba xam nit ñi ñoo ngi koy jëfe am déet. Li ko waral nag mooy kon coronavirus beeg dayo bi nga xam si tàmbali na ko am, te lépp cas communautaire yi ñoo ko waral. Waaye nag li ñemmeeku fii ba tey moo di mbooloo mi. Daanaka image yi rek doy na sëkk nettalil boppam. Mbooloo mi bëri na fi ba tey, muy ñi ñuy dajaloo ba tey ci biir marché yi. Loolu ñu ngi ko fi nemmeeku ba tey. Loolu nag nekk loo xam si kon ñi leen di kilifa yi, rawatina maire yi nga xam ñoo nekk ci gox yi, war nañ fee ñëw teg fi yeneen stratégie. Naam ne bu fekkee mënuñoo tëj marché yi tamit, ñu xool beneen yoon boo xam si dinañ ko def ngir mën a dimbali askan wi, ndax nag lii bu woyee rek mën naa jur beneen njàqare. Alaaji Baye Cheikh, loolu tamit exemple bi da ciy doy sëkk ngir nag jamono ji yegsi na pour ñëpp di mën a takk masque. Fi mu ne nii agsi na pour ñëpp di mën a takk masque, ndax nag fii nii ci marché bi, non seulement danger yi nga xam si am na fi, waaye tamit nit ñi liñ nemmeeku moo de takkuñu masque. Loolu nag wax dëgg Yàlla, nit ñi seen maire yi ñoo leen ci mën a dimbali. Matar Ba exemple la ci, nekk maire bu Fatick. Gis nañ kon nombre de masque bu bëri bëri boo xam jox na ko tailleur yu nekk ca dëkk ba, lu toll ci 50 000 masque ngir ñu liggéey ko. Loolu yaakaar naa bu ni maire yëpp defoon seen gox, seen askan dina mën a takk li di ay masque. Waaye tamit leneen loo xam si mën nañ ko wax, Baye Cheikh, ci bésu ajuma bi moo di ne bu waxtu masaana jot rek, daanaka ñu bëri ci askan wi dañuy waajal dem julli ji juma. Waaye nag jamono neexul, moo tax ba juma yi moom daanaka fii liñ nemmeeku moo di ne topp na ndigal loolu bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla dakkal na li di julli jumaa ji, ndax nag gënalul nit ñi, gënalul nit ñi. Waaye nag dogal la yoo am solo, ndax jumaa yi dañ ciy nemmeeku, te it jamono neexul. Dañ lay bàyyi, Baye Cheikh, nga wéyal yeewu leen. Jaajëf.
Voilà, jërëjëf Serigne Saliou Seck, ñu ngi lay gërëm bu baax, journaliste King FM. Je rappelle que journaliste yu King FM ak équipe technique bi actuellement dañoo mobiliser wu ginnaaw liggéey bi daa wàññeeku ci rajo bi ak période crise bi nga xamee ni dajaloo yi dañu koy tere, waaye terewul ñu ngi def liggéey bu am solo jëm ci enquête ak gëstu yu ngay yi ñuy gëstu à travers banlieue bu Dakar. Donc Ousmane Diakhaté, ñu ngi koy gërëm bu baax. Serigne Saliou Seck itam moo ñu teewalan foofee ca marché Thiaroye. Daañu dem syndicat fekk fa ki nga xam ne ni moo di Ndeye Mati. Gërëm équipe technique yi, bokk na ci Daouda Gueye, Kaderlo ak Lisa Georgia mi nga xamante ni moo yore lépp loo xam ne ni jëm na ci wàllu coordination ak programme yu première radio digitale du Sénégal. Mais en même temps mën ngeen continuer di déglu rajo bi ci site internet bi di www.kingfm.sn. Foofee itam dañu leen di baaxee ay information yu am solo. En attendant ñu leen di proposer programme pour vous accompagner en cette période de crise. Ñi nga xam.